Yi nga xam ne pare nañ seen weeru koor bi, di leen di ñaanal Yàlla nangu seen koor, ñu fekkee ko ay déwén déwén tatal ko. Di ndokkeel itam suñu mbokk musulman yi nga xam ne ñoom itam ñu ngi ci seen weeru koor. Yàlla na leen Yàlla nangul seen woor, baal leen ñoom itam seen bàkkaar, te ñu fekkee ko ay ati at ak Sénégal bu gën a ñoŋ, Sénégal bu gën a baax, Afrique bu gën a baax. Mbokk yi, mënoon naa ñàkk wax ndaxte ñi ma jiitu ñëpp wax nañ lépp. Li may njëkk wax balaa ma koy fàtte mooy balaa maa yéeg, mbokk Cheikh Omar Diagne yi nee nañ ma balaa ngaa wax lu mu mun ci doon nag ñu waxal benn mbir. Mbir moomu mooy président Macky Sall, Cheikh Omar Diagne amul tension, Cheikh Omar Diagne amul diabète, Cheikh Omar Diagne du kuy xaru. Niñ la ko joxee, niñ ko foqatee suñuy loxo, dig ñu ko delloo noonu ba mu set wecc. Bëgguñu fi dégg ay dafa gaañu, bëgguñu fi dégg ay dafa xaru, bëgguñu fi dégg lii dal na ko wala lee dal na ko. Muy benn. Kon mbokk yi, sécurité Cheikh Omar Diagne mu ngi ci loxo président Macky Sall. Président Macky Sall mi ko foqati suñu loxo, lu dal Cheikh Omar Diagne, moo xam socc, lu dal Cheikh Omar Diagne moom la. Bu sojee moom la, bu sibiroo moom la, bu amee tension, bu amee diabète, bu xaruwee, bu deewee Kon lu ko mun ci dal, bu yóbboo nga xam ne dinañ dal sa kaw, yow président Macky Sall.
moom la.
Ñaareel bi mooy, mbokk yi, Sénégal dafa doy waar. Li waroon lëmbee tey Sénégal mooy jàpp nañ Omar Ñebbe Anne, ubbi nañ instruction judiciaire. Li waroon lëmbee Sénégal tey mooy jàpp nañ Maguette Sène, DG du COUD, ubbi nañ information judiciaire. Li waroon lëmbee Sénégal mooy jàpp nañ Siré Dia ca poste, wala ki nga xam ne moo ko remplacé, nu mu tuddati, Bibi Baldé, jàpp nañ leen, ubbi nañ information judiciaire. Li nga xam ne moo waroon lëmbee Sénégal mooy jàpp nañ Mamour Diallo, ubbi nañ information judiciaire ci moom. Li waroon lëmbee Sénégal mooy jàpp nañ Aliou Sall, ubbi nañ information judiciaire ci moom. Li waroon lëmbee Sénégal mooy jàpp nañ Mansour Faye, ubbi nañ information judiciaire ci moom. Li waroon lëmbee Sénégal mooy jàpp nañ Bougazelli, ubbi nañ information judiciaire ci moom. Li waroon lëmbee Sénégal mooy jàpp nañ président Macky Sall, ubbi nañ information judiciaire ci moom. Ndaxte Macky Sall mooy le détourneur en chef des richesses du Sénégal. Ma ne booy seet ku dàq randal ci Sénégal ba dajeek président Macky Sall, mën nga taxaw. Donc li waroon lëmbee Sénégal mooy jàpp nañ Macky Sall, ubbi nañ information judiciaire. Lan moo fi xew? Mooy jàpp nañ Cheikh Oumar Diagne, ubbi nañ information judiciaire ci moom. Loolu du dëgg, du yoon. Loolu ñaaw na. Loolu dafa war a jeex Sénégal. Loolu mooy kumba am ndey ak kumba amul ndey. Loolu mooy di jëfandikoo yoon, di jëfandikoo état ngir aar doom, waaye di dóor doomu jàmbur ci loo xam ne du dëgg, du yoon. Mbokk yi, Cheikh Oumar Diagne même bu saaga woon Djibril War, Cheikh Oumar Diagne même bu diffamé woon Djibril War, mais ku saaga loo si enquête, na nga ko yóbbu ci yoon ñu atte ko. Djibril War gin mu génnee ay firnde ci fan la ko Cheikh Oumar Diagne saagawee. Cheikh Oumar Diagne génnee ay firnde ci ne saagawul Djibril War. Looy enquête? Mbokk yi, sama xel mën na nangu, mën na dégg ñu ne nit sénégalais ne man d'accorduma ak Cheikh Oumar Diagne. Sama xel mën na dégg man dama bañ Cheikh Oumar Diagne, waaye loo bañ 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 Cheikh Oumar Diagne, loo ko mere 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 mere, mën nga àtte dëgg. Te àtte dëgg mooy nit moo saaga nit, ana loo ci ubbee enquête?
Ne dañ koy teg loxo, dugal ko kaso ba ñu def enquête. Loolu du dëgg, du yoon. Xam ngeen lan la lu ñuy woowee détournement de procédure judiciaire? Ku ñu jàpp ci drogue, ku ñu jàpp ci drogue, waaw, mun nañ ubbi information judiciaire. Drogue bi fan la jógee? Ñan ñooy revendeurs yi? Lan mooy réseau bi? Ku ñu jàpp ci détournement de fonds, waaw, mais ku ñu jàpp ci saaga, te saaga yi du dëgg, du yoon, Cheikh Oumar Diagne defu ko, ana looy enquête? Saaga na, tëj ko, mais da nga koy yóbbu tribunal. Ana loo koy tëjee di ubbi enquête? Enquête bi lan lay ut? Donc lii mooy li ci njëkk, lii mooy li nga xam ne dafa métti ci ñun ñii askanu Sénégal, di gis ñuy jaay doole Cheikh Omar ci loo xam ne du dëgg, du yoon. Moo tax lenn rek la ñu war a wax: libérez Cheikh Oumar, libérez Cheikh Omar, libérez Cheikh Omar, libérez Cheikh Omar.
Libérez Cheikh Omar.
Mbokk yi, kumba am ndey ak kumba amul ndey bi dafa flagrant, dafa métti, te ñun mënatuñ ko continuer nangu. Mbokk yi, dafa am Sénégalais boo xam ne ñu ngi naan mu ngi tudd Samuel Ahmed Sarr. Ñu jiiñ ko ne dafa jël 2 milliards, dafa mbubboo Ablaye Wade ngir jël 2 milliards u Cheikh Amar. Cheikh Amar porté ko plainte. Ñu ne Samuel Ahmed Sarr, 2 milliards yooyu def nañ ko contrôle judiciaire, maanaam mu ngi toog këram di xaar enquête bi lu muy joxe. Waaye yéen, Cheikh Omar war nañ ko tëj ci kaso? Ndax Cheikh Omar waruñu ko jox kon contrôle judiciaire? Ndax waruñu ko jox liberté provisoire? 2 milliards lañ ko jiiñ ne Samuel Ahmed Sarr, ndaxte day défendre président Macky Sall, ndaxte day tarbi yu Marème Faye Sall, am na contrôle judiciaire. Mbokk yi, loolu du dëgg, du yoon. Boobu Cheikh Omar ci nee nañ dafa saaga, te jusqu'à l'extinction du soleil du ñu gis fu mu saagawee doomu aadama, ñu naan ko ràpp ci kaso. Ñun ñii ñuy ndogu suñu kër, ñun ñii ñuy xëdd suñu kër, Cheikh Omar di ndogu kaso, Cheikh Omar di xëdd kaso. Loolu du dëgg, du yoon, te mënatuñ ko nangu. Moo tax dama ànd ci ñépp ñi ma jiitu ci ne Cheikh Omar du korité kaso, Cheikh Omar du laylatul xaadr kaso. Ma ne Cheikh Omar bu laylatul xaadree kaso, mooy ñun fekki nañ ko kaso. Cheikh Omar bu korité kaso, mooy ñun dinañ ko fekki kaso. Mbokk yi, ñun le 23 mars bii passé, 18 nit la ñu jàpp, toroxal ñu, torturer ñu. Ndax lan? Dañoo dem buntu ministère de l'Intérieur di fa manifester, fekk ne déposé nañ ci table préfet bu Ndakaaru ab bataaxal di ko yëgal ne 23 mars bii di ñëw dinañu amal manifestation pacifique, ndaxte d'accorduñu ak parrainage bi. Ñu jàpp ñu, dóor ñu, toroxal ñu, saaga ñu, torturer ñu, toroxal suñuy jigéen, sànni ñu kii Tivaouane Peulh, kii Filao, kii Technopole, kii Diamniadio, kii ci digg péage bi. Mbokk yi, barki Dembo Njaay, Adji Sarr ak ay mbokkam dañoo dem defi manifester buntu tribunal bu Ndakaaru. Déclaré wuñu manifestation, ñu indi seen pancarte buntu tribunal. Kenn jàppu leen, kenn dóoru leen, kenn buntu xatalu leen. Mbokk yi, bu ñu demulee Rëbës, ñun la neex. Bu ñu demulee Rëbës pour génnee Cheikh Omar, ñun la neex. Bu ñu demulee tribunal génnee Cheikh Omar Diagne, ñun la neex. Ndaxte kat Adji Sarr ak ñi ñu àndal mënuñu ëpp gëdd, mënuñu ëpp sañ-sañ que ñun ñii nga xam ne Cheikh Omar Diagne moo ñu tax a jóg. Jaay doole bu ñuy jaay doole Cheikh Omar moo ñu tax a jóg. Kon comme Adji Sarr ak ñi mu àndal dem nañ ak seeni pancarte buntu tribunal, te kenn jàppu leen, kenn dóoru leen, kenn garde à vue leen, kenn deferewu leen, ñun nañu waajal Cheikh Oumar. Buñ ko libéré wul fii ak mardi, fii ak altine, prochaine manifestation buñ ko wootee fii, man duma ñëw. Prochaine manifestation pour Cheikh Oumar Diagne, buñ ko wootee fii, duma ñëw, man la engagé. Prochaine manifestation, Cheikh Oumar bu génnulee, Dañ koy fekki Rëbës, dañ koy fekki tribunal, dem jëlee ko foofu.
Boo ko waxee ñu mën ko gëm.
Dama ne suñu équipe nationale football muy ay jàmbaar, li ñu jàngal ci match bu mujj bi mooy dóor fayu. Du ñu saaga kenn, du ñu dóor kenn, waaye ku ñu dóor ñu fayu. Du ñu saaga kenn, du ñu tooñ kenn, waaye boo jàppee ci lu dul dëgg du yoon, Cheikh Oumar, ñu wan la ko. Dootuñu nanguti ñuy jël en otage suñu ay jigéen, suñu ay góor, suñu ay càmmiñ, suñu ay jàmbaar. Ndax lan? Dañuy défendre Sénégal, dañuy défendre Afrique, dañuy défendre seen conviction. Cheikh Oumar, foofu lay daanele, c'est un détenu d'opinion. Gëj ngeen dégg loolu. Am na ay Sénégalais yoo xam ne xamuñu sax lan mooy détenu d'opinion. Emprisonné pour ses opinions mooy dañ la jàpp ndax sa gis-gis. Cheikh Oumar, c'est un détenu d'opinion. Sénégal rek la am détenu d'opinion. Dafa ñaaw. Waaw, di nga dem ci réew yi nga xam ne dañoo jàpp ne ñoom ñoo gën a dellu ginnaaw ci wàllu démocratie, kenn du la jàpp ndaxte da nga am gis-gis bii. Waa léegi yow, Sénégal muy réew bi nga xam ne dootuñu la jàpp ndaxte da ngay défendre góor jigéen, dootuñu la jàpp ndaxte da nga jàpp ne góor jigéen c'est normal, mais dañ lay jàpp parce que d'accord ak agenda LGBT. Gulet, pour la première fois au Sénégal ñuy jàpp nit ndaxte il dit non à l'agenda LGBT. Gàcce la. Pour la première fois au Sénégal, muy kan? Muy Cheikh Omar Diagne. Moo tax foofu lay daanele, Afrique ak Sénégal war nañ bég ci Cheikh Omar Diagne. Askanu Afrique ak askanu Sénégal war nañ bég ci Cheikh Omar Diagne. Képp kuy jullit, chrétien wala musulman, war nga bég ci Cheikh Omar Diagne. Képp kuy jullit musulman war nga bég ci Cheikh Omar Diagne. Waaye tamit képp ku sant Diagne war nga bég ci Cheikh Omar Diagne. Képp kuy ñaseen war nga bég ci Cheikh Omar Diagne. Cheikh Omar, jërëjëf.